سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أبي العباس أحمد بن محمد التجاني، ورضي الله عن وارث سرهما أبي إسحاق مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم بن سعادة الأنام. سادة الحضور، أصحاب السعادة والفضيلة، نحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإننا نرحب بكم بكل عناوين المحبة والمودة. تتسابق كلمات لتفرس لكم سطور الترحيب الممزوجة بالتقدير والمعطرة بكل أنواع العطور والبخور. مرحبا بكم حيث القلوب تسابقت وتلونت فرحا وأملا، وتزينت سماؤنا بلآلئ الأنجم اللامعة، وترفعت بوساع الفرح والسرور نسوة بقدومكم مباركة. فلذلك ذكرنا وتقديرنا موجه إلى كافة المقدمين الذين حضروا معنا في هذه الجلسة المباركة، ونقول لكم فإن حضوركم زادنا شرفا وفخرا، ونحن بانتصار عطور أمطاركم الغزيرة لننهل من معينكم المفيدة. والشكر والتقدير إلى جميع الذاكرين وجميع الضيوف الأكارم الذين جاءوا من أماكن شتى والمراكز المترامية. نرحب بكم في هذه الليلة الذكر لا أهميتها ليلة الذكر، ونذكر مولانا الجليل تعرضا لآلائه شكرا ولا نتقصف. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi nuyu mbooloo mi, di nuyu kilifa yi nga xam ne teew neen ci jotaay bi. Dëgg-dëgg tey mbooloo mi fi wàcc ci takkusaan gi takku na lool. Xëy na jotaay bi dafa yàgg lool, moo tax bi nit ñi delloo ci biir kër yi pour ñu dikkaat mu nekk jafe-jafe. Waaye ala ay xaalatin mahma yakun min amrin fa nahnu farihina bi hadihi almaji alladina xadartumuhu. Ba tax ñi ndokkeel mbooleem ñoo xam ne teew neen fi, di jiital ci ndokkeel gi Mawlaaya Seex Kabu Baaxum mi nga xam ne dëgg-dëgg liggéeykat la ci pays Hadrat Ibrahimiya, ànd ak délégation bu am solo. Ni ki noonu di ndokkeel Cheikh Aziz Ndiaye, moom it nekk liggéeykat ci Hadrat Ibrahimiya, di ndokkeel wafd bi nga xam ne mu ngi liggéey ko ci Cheikh Barham Ndiaye, gën coo xam ci Sang Ndiaye. Ñoo ngi nii toog si njiital Cheikh Moussa Barham Ndiaye. Ñu ngi leen di tatagal yéen ñëpp, di tatagal kaafatul muqaddimin alladina hadaru, waaye di ndokkeel ñi nga xam ne tamit ñoo teewal Mawlaaya Cheikh Thierno Ahmed Ndiaye, ci njiital Seydi Mouhamad Cheikh Cissé mi nga xam ne moo doon jàng léegi min qabliya gi, ak mbooleem ñi nga xam ne teew neen fi te ñu ngi séentu léegi tey ci kanam, incha Allah, balaa jotaay bee tëj. Oustaz Ahmed Ba mu ngi noonu ci yoon di ñëw, incha Allah. Kon dama bëgg a joxe parole yi rek, su ko defee ñu waxtaan ci li nga xam ne moom la bokk, muy Mawlaaya Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass, nga xam ne moo tax Seydi Moussa Zakirul Akbar daal di organiser jotaay bi, gannaaw boo xamee ne école am bi mu tuddee maar Cheikh al Islam defoon neen fi musaara sànq ci ngoon, am kilifa yi bëri yu fi teewoon. Bin paree mu ne daf ci bëgg a toftal li nga xam ne moom mooy tudd Yàlla. Ñu ngi gërëm suñ mag yi nga xam ne jógee ko neen fële Tëngéej ñëw fii, si njiital suñ mag Mamat Ndiaye ak Sidi Ndiaye ak Njoogu Njaay ñoo ngi doon toog, ñoom ñëpp ñu ngi leen di tatagal ñoom it saa su nekk ñu teew ci programme yi nga xam ne Seydi Moussa dana koy daal di amal fii ci Ndakaaru. Kon ñu ngi bëgg a jox Seydi Cheikh Moussa Sang Barham Ndiaye li yulqi kalimatahu niyabatan ani Cheikh Barham Ndiaye. Su ko defee suñ paree ñu daal di wëndeel micro bi mu jëm ci muqaddam ñi nga xam ne ñooy kilifa yi toog ci jotaay bi, incha allahu taala noonu leen ko bëgg a doxalee. Kon nag sëriñ bi, ñu jox la kàddu gi nga waxtaan ci kan? Ci Mawlaay Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahima Niass radiallahu taala anhu, muy kan kanaar ba doon wax ne xatmu siyaadati haun la ibtidaa lahu wala intihaaw fi xatmi xabdi bi daani. Loolu nag daal boobu ngeen bëgg ngeen rajaxe ko tey incha allahu ci guddi gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Yonent bi nga xam ne mooy nuurul kawni wa sirril wujudi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Alhamdu mutlaqan li zaatil baari, summa salaamuna ala almuxtaari basiril wujudi markazil asraari sirri suuni majmail anwaari xaq qadrihi wa miqdaari azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mboolem jàmm Yàlla yi nga xam ne ñu ngi teew fii, jógee ci ay gox yu fasantikoo lool. Dara taxuleen a teew fii lu dul fàttaliwante li nga xam ni moo ñu tëkkee ñun ñëpp, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di Cheikh Tidiane radiallahu anhu, di Cheikh Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Loolu moo ñu fi takkee ñun ñëpp, moo tax ñu daje fii. Kon ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak jëmmam, di nuyu muqaddam yu sell yu baax yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi toog. Nuyu nañ képp kenn ci yéen ci turam ak jëmmam, waaye ñu gën a nuyu mbooloo mi, ñu jël nuyoo bi teg ko ci ki nga xam ne wax dëgg Yàlla gën nañ koo miin ci faydu Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu bii, muy Cheikh Aziz Ndiaye. Mu nekk nit ku baax, di nekk borom xam-xam, nekk koo xam ni dara ñoru ko lul taxawal dina lislaam bi, taxawal tarixa tijaani, taxawal faydu Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon suñ ko nuyoo dinañ nuyu mboolee muqaddam yi fi teew yépp, di nuyu beneen yoon ki nga xam ne moo ñu fi tax a ñëw tey, moo ñu fi tax a daje, nga xam ne jataay gënul màgg jataay bi tey. Lu nit mën a ne ak foo mën a nekk ak ci loo mën a ne, jataay bii moo gën li nga ne. Ndax jataay boo xam ne duñ fa tudd lu dul diine lislaam, tudd fa tarixa tijaan, tudd fa faydu Cheikh Ibrahim bii, loo mën a nekk lu dul lii lee ko gën. Kon yey na nit ñi ñu ñëw fekkee jataay yu mel nii, loolu dafa yey ci ñoom. Parce que Cheikh Ibrahim Niass amul kuy dund ci kaw suuf si lu dul war nga xam kan mooy Cheikh Ibrahim. Parce que Baay moo ne man Cheikh Ibrahim damaa ñëw ngir màng xeet gi yëpp, yóbbu leen ci xadara Yàlla bi, delloo leen seen borom. Yàlla dafa wax ci Qur'aan ne ee yow borom bakkan bu dal bi, dëppal nga ñëw ci man, soo ñëwee ci man dinaa la gërëm nga gërëm ma. Xanaa yemoon na foofu doy na. Ma dugal la ci jaam yoo xam ne ñooy man may ñoom, soo paree ma soxlaa dugal aljana. Gis nga jaam yooyu, maa ngi gëñ ci yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne sama bakkan mu ngi ci loxoom. Képp ku fi bàyyi yonent Yàlla Muhammad, bàyyi fi Cheikh Tidiane, bàyyi fi Cheikh Ibrahim, jaam yooyu doo leen am. Ñii kese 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 ñooy jaam Yàlla ci kaw suuf si. Mu nekk wax joo xam ne nag suñ ko waxee dana la jaaxal, waaye soo ko bëggee gis loolu tax alquran ne alif ne laam ne miim ne zalikal kitaab, alif laam miim nii mooy téere bi. Gis nga alif mooy yonent Yàlla Muhammad, miim mooy Cheikhu Tidiane, laam mooy Cheikhu Tidiane, waaye miim mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Alif mooy asamaan, laam mooy suuf, miim mooy jaww ji.
Alif mooy sa ruu gi, laam mooy sa yaram bi, miim mooy sa xol bi. Zalikal kitaab li mooy téere. Kon képp ku weddi ñetti ñii, kon sa dund gi du am njëriñ te dund nga dund gu nul. Kon dafa yey ci nit ñi ñu xam kan moo yonent Yàlla moom Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi indi loo xam ne du fay mukk, mooy diine lislaam. Diine ji borom xam-xam yépp dëppoo nañ ne islam mu am ak iman ak ihsaan. Baye Niass ñëw ne diine islam lay iman ihsaan. Di islam am na lu mu ballal. Bàyyi bi ko laajee mu ne mooy tawbatu istiqaamatu taqwa. Iman am na lu mu ballal mooy sidqu ixlaas tumaniya. Ihsaan am na lu mu ballal mooy muraqaba mushahada maarifa. Lii mooy 12 yi nga xam ni mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Te lii kese nag la Yàlla indi ci alam bi. Hatta Moussa bi mu ne Yàlla jox ma kalima bi nga xam ni moom man rek maa ko yeeyoo jagoo ko. Yàlla daf ne ko Moussa jëla laa ilaha illallah. Mu ne ko laa ilaha illallah bi may wax nii ñëpp ci lañ woote. Mu ne ko Moussa jëla laa ilaha illallah. Xanaa xamoo laa ilaha illallah buñ ko jëlee jël univers bi yëpp teg ko ci bascule, laa ilaha illallah daane leen. Laa ilaha illallah bu dee baat bii nag oyof na lool, waaye Baye Niass radiyallahu anhu mooy ñëw ne laa ilaha illallah laa xisrun wa lubbun wa lubb laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah dafa am xott, am na kemb, am na diw. Xott laa ilaha illallah mooy lan? Mooy ki nga xam ne mu ngi tudd baat bi, baat bi ne fi, mu nekk fi, Yàlla bi ne fi, kawnu bi nekk fi, kooku xott la yor. Kan moo yor lu lubb bi? Mooy ki nga xam ne mooy tudd laa ilaha illallah, laa ilaha illallah jëlee ko fi te mënul dekkilaat lépp ci Muhammadu Rasulullah. Kii lubb bi la yor, waaye lubb laa ilaha illallah kii ko yor mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Lii la ay taalibeem yor. Kan moo yor lubb bi laa ilaha illallah? Mooy ki nga xam ne wax na laa ilaha illallah jëlee fi lépp, mooy indiwaat waaye saxalaat lépp ci Muhammadu Rasulullah. Kii ko indi mooy Cheikh Ibrahim. Kon nit ñi nañ dellu ci Yàlla. Bàyyi Ñas radiyallahu anhu dafa wax mu ne ayaa naasu xalul haza waxfu Muhammadan wa ilaa tarawni dahra jidda baraay. Bàyyi mu ne ee yéen mindaa foo nii xencu leen yonent Yàlla Muhammad. Su ngeen ko deful man Cheikh Ibrahim dinaa denc yéen. Kan mooy Baye Niass? Kan mooy Baye Niass bi nga xam ne bu dëjee ci nit ñi, nit ñi dinañ ko yëg. Waaye Baye moo jàngale waat kan mooy Cheikh Ibrahim. Moo ne aqsamtu bi tuuri ana cheikh yaxmilu nii maan dakkaan xuneeni kal xubaraat. Ñu ne ko lan la? Mu ne xalifatullahi, man maay représentant Yàlla ci kaw suuf. Loolu benn élément la ci nit. Mu ne ramzul kawni, kawnu bii univers bi man Cheikh Ibrahim man lay junju. Ruuxu jamiul xalqi, mboolem ruuxu mi daa ko ni man la, man Baye Niass. Wa huwa aslu lil wujudaat, man maay cosaan lépp lu am. Kon est-ce que Baye Niass bu bërki de mu mii zahir bi feeñ fii war a wax lu mel nii? Kon xam nga ne Baye Niass yàgg na fi. Baye Niass bi naan bi kën ziyatan xat kuntu xabla taharraka min za sirri ma kaana sakina. Ki nga xam ne ci mbootam la lépp tawee tëjëli, kooku mooy Cheikh Ibrahim. Kon ku ko weddi kon te xaadi ñeel na la. Kon ñu ngi sant Yàlla baax, duñ guddal. Borom xam-xam yaa ngi fi, ñu gën a fasaxa ci wax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñuy fi. Kon ñu ngi nuyu bu baax di ndokkeel ki nga xam ne tax na ñu dajee fi ñu ñëpp, muy Cheikh Moussa, di nit ku baax. Wax dëgg Yàlla ñu ñëw fi tey ci kàddu Mawlana Sang Barhamu Ndiaye, nga xam ni moom nee na du tànqam lu mukk li nga xam ni du tànqam lu loo xam ni mooy faydu Cheikh Ibrahim bi amul ku ci woote woo ko mu tànqam lu la amul. Parce que ñun ñëpp Baye Niass moo ñu takkee ci benn buum. Baye Niass moo ñu takkee ci benn buum, nga xam ne buum boobu moom la Alxuraan wax ne nañ jàpp ci buum bi te duñ tàqalikoo mukk, buñ tàqalikoo. Buum bi nag Baye Niass moo jàngale ne benn cat bi Yàlla ci jàpp, beneen cat bi jàmbee ci jàpp. Kon ci digg bi ñu jàpp, kon ñun jaam ñi ñoo ci jàpp. Kon lii képp ko ci jàpp moom la Cheikh Ibrahim ne qad ixtasamu bil habli habli Muhammadin kibaaran wa atfaalan nisan wa rijaal. Kon buum boobu moo ñu takkee ñun ñëpp. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi ndokkeel jaam Yàlla yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di kontaan, di wax ne lépp lu ci jub Mbaaxu Yàlla ak yonentam la ak mbaaxu yonent Yàlla moom Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim. Lu ci dëng ci ñun la ñu bëggoon a jotal, waaye ñàkk fasaxa moo ñu dal di wax ne in uridu ila al islah mastataatum wa ma tawfiq illa billah, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum ci nit ñi ñoo ko xam. Yal na Yàlla dolli la tawfiix. Kontaan neen ci teewaay bi bu baax. Nga waxal ñu sëriñ bi ne ko kontaan neen bu baax, macha Allah. Dama fàtte woon ci présentation bi Seydi si Baye Cissé Baye As, maa ngi jégalu Seydi Baye As, mu ngi lay tatagal bu baax ci jotaay bi. Su ko defee kon ma jox jotaay bi, ma jox kàddu gi Cheikh.